أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ñu ngi sant Yàlla suñu Borom, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu nuyoowal Islaam di assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci àdduna bi, ci Sénégal ak ci àdduna bi wër këpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, ñaan Yàlla defal leen sutura àdduna ak alaaxira. Képp ko am ay projet, Yàlla ko Yàlla sotti ñu dëppook diine. Yàlla may ñu gudd fan ak wér, saxal ñu te teg ñu ci siraatal mustaqim, te lépp lu ñu fiy jàng mu nekk lu ñuy jëriñ àdduna ak alaaxira, parce que xam-xam mooy base lépp. Moom la Yàlla njëkk sàkk, te lépp lu ñuy def ci xam-xam lañ ko war a basé. Kon am sàkku xam-xam, jàngal jàngale amul lu ko gën. Kon Yàlla nañu Yàlla may lépp lu ñu fi jàng mu jëriñ ñu, incha Allah. Ñu ngi leen di nuyu, di wax jumaa mubaarak. Àjjuma bi di nekk, lépp lu ñu ci def ci jaamu Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Weeru Shaabaan bi nga xam ne dépassé nañ genn wàll bi aussi, di teeru weeru koor, Yàlla nañ ko fekkee, te lépp lu Yàlla dëxañ ci weeru koor ci yiw, Yàlla nañu ko Yàlla defal, te ñu dugg ci bismillah, yeggale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu techniciens yi ñu nekk fii, nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw ba ngeen mën ñu dégg. Di leen ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla taxaw leen, taxaw seen njaboot, taxaw mboolem jullit. Waaw, plateforme bi nag, incha Allah, comme ni ngeen ko xamee rek, kaay jàng la, jàng lu wees, minal mahdi ila lahdi, bi ko arab yi di waxee, mooy berceau ngay commencé jàng ba ba ngay faatu. Kon ñun ñi sax dañuy continuer di jàng chaque fois, jàng lu wees. Kon tey nag, incha Allah, comme ni ngeen ko gisee, thème bi ñu leen indil mooy importance du mois de Ramadan. Waaw, donc dañ leen di indil nag résumé la, résumé ci lépp lu jëm ci wàllu koor, li nga xam ne essentiellement jullit war na ko xam. Li war jullit war a njëkk xam mooy ci l'islam, woor weeru koor mooy quatrième pilier, quatrième pilier de l'islam. Bu ñu nee pilier, xam ngeen ne mooy ponk, ponk gëm Yàlla. Ponk moo ëpp solo ci bâtiment. Bâtiment, li ko téye gannaaw fondation yi mooy lan? Mooy ponk yi. Ponk moom boo xamante ne ci bâtiment dafa am fissure wala mu nar a kii am problème, bâtiment bi tôt ou tard dina am li problème, dina jéng ji wala mu yàqu. Donc ponk l'islam yi bépp boo xamante ne charte yi daje na pour nga mun ko def te defuloo ko, da lay génne ci l'islam. Loolu tamit foog ñu xam ko. Ponk l'islam yi nag dañ koy fàttali, def naa yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy baatu seede yi. Gannaaw loolu mooy premier bi, deuxième bi mooy julli juróom, ñetteel bi di génne asaka, ñeenteel bi di woor weeru koor, juróomeel bi di dem aji màkk. Tey nag fi ñuy concentré wu mooy ci wàllu koor, parce que alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi dëkkmal weeru koor. Incha Allah, li ci des daanaka motatul 2 semaines, moo tax ñu bëgg ci fàttalante suñu biir. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Donc fi ñu njëkk wax mooy lan mooy définition koor. Définition bi, c'est important ñu xam ko. Lu nekk rek nga xam baat bi, bu ñu naree dugg nag ci baat beeg yooyu daf ñuy jëlal, mais dañuy l'essentiel mooy ñu xam résumé bi ci définition ci charia. Lan mooy koor? Koor mooy bañ a def, téye sa bopp ci bañ a def luy dog koor. Te liy dog koor ci bëccëg bi mooy lekk, naan, sëy. Sëy bu ñu ko waxee nag, bien sûr bu légal la ñuy wax, mooy diggante jëkkër ak jabar, waxuñu beneen bi. Loolu jaamu Yàlla la. Bañ a lekk, bañ a naan ci bëccëgu koor ak bañ a sëy ak moytu lépp luy dog koor li talee ci njël ba jant bi di sox. Ñu laajee ci charia lan mooy définition weeru koor, mooy taarif bi, xamal ne loolu la. Kon koor mooy loolu nag, yéene bi doon ngir jaamu Yàlla, ngir am ngërëmal Yàlla. Kon intention bi mooy jiitu bépp jëf. Innamal a'malu binniyaat. Les choses ne valent que par leur intention. Intention, c'est la chose la plus importante ci l'islam. Intention bu baax nag mooy nga def ko uniquement pour le visage d'Allah, uniquement pour avoir l'agrément d'Allah, pour Yàlla kontaan ci yow. Donc définition boobu mooy lan? Moom mooy première définition mois de Ramadan. Définition bi mooy loolu. Donc deuxième chose mooy ñan ñoo war a oor ak ñan ñoo warul oor. Ceux qui doivent jeûner. Bu ñu waxee ceux qui doivent jeûner, dañuy wax kay encore ceux qui ne doivent pas jeûner. Ñi nga xam ne charte yi daje nañ ci ñu war a woor ak ñi nga xam ne charte bi dajewul pour ñu war a woor, waruñu woor. Ñii Temporaire la, ñii seen dund bi yëpp waruñu woor, charia teggal na leen ko. Loolu foofu ñu xam ko. Bi ci jiitu mooy Yàlla balaa mu lay sant dara, foog nga ànd ak sa xel, bien sûr. Ku ànd la xelam, Yàlla sant la dara. Boobu c'est important ñu xam charte boobu. Donc koo xamante ne da nga sain d'esprit, sain d'esprit ci la bokk, ak majeur, majorité, faut que tu sois majeur. Majeur nag nañ ci bàyyi xel, majeur ci l'islam ak majeur ci comme scientifique yi wala àdduna nañ ko jàppee, wala tubaab bi boobu nañ ko jàppee, wala scientifique yi, wala ci àdduna bi nañ ko jàppee, am na tuuti différence. Am na foo xam ne ñoo ko dëppoo. Kuñ ne majeur la, dafay am ay mandarga transformation ci sa yaram yu wane ne jóge nga nekkatoo xale, yaa ngi jëm ci mag, mooy adolescence boobu. Donc karaw naq, karaw pokotaan, wala baat bu diis ci góor, baat bu aigu ci jigéen ak yeneen ak yeneen. Mais bi ci gën a am solo ci jigéen mooy gis règle, commencé gis règle, ci góor yi gis man ni. Mais à part loolu mooy am sikkim, moustache, yooyu yëpp ci alamaat yi. Mais boo xoolee majorité ci l'islam, borom xam yow dëppee na su fekkee ci âge la 15 ans la, l'islam 15 ans la wax ne boo ko amee tu es majeur. Moo tax Abdullah ibn Omar da doon bëgg wax ne yonent bi dama bëgg bokk si ñuy jihaad si yoonu Yàlla. Yonent bi yërëm ko ne ko xale nga, 15 ans la amoon, bay doomu Omar ibn Khattab radiyallahu anhu. Mu ne ko pourtant ñi ngay yónnee de mënuñu ma ci wàllu combat. Yonent bi boole ko ay saaba mu gañe leen ci mu bëri ñoom daaneel leen. Waaw, léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam permettre ko mu dem jihaad. Kon jihaad boobu exemple moo doon joxe rek pour wane ne majorité si l'islam bu fekkee âge nga ko calculer 15 ans, su fekkul calculer ko ci lool, mandarga yi mooy mandarga yi wane ne nekkatoo xale, bu feeñee si sa jëmm ji rek da ngay nekk majeur. Léegi nag ban âge la nit war a koor? Bu fekkee foofu lañ ko dëppee ci âge, à partir de 15 ans moom boo woor da ngay am bàkkaar, mooy farata lay doon ci yow. Mais am na borom xam-xam yi wax ne 10 ans war nga commencé de oor, jàng oor, wala 7 ans, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne julli, jàngal leen, digal leen seen doom yi julli à 7 ans, bu ñu amee juróom-ñaari at. Bu ñu amee 10 ans ba ñu julli nag, nañ leen doon dóor. Borom xam ne yonent bi bu demee bay waxu dóor, ça veut dire que à 10 ans jullit bu góor daf ak bu jigéen à 10 ans dañu war a tàmbali julli normalement, farata la ci ñoom. Kon bu ñu ko defee la ñu am bàkkaar. Waaw, am na ñu wax nag ne âge bi majorité si ngay commencé woor. Mais ala kulli xaal, même sa doom bu yeggagul âge majorité, war nga ko bàyyi muy jàngu koor. À 7 ans boo ko jàngalee julli, dee ko tàmbal muy woor. Même fekkee day woor ba 2 heures ba 4 heures, bu sonnee nga jox ko mu lekk ba dama koy tàmmee. Sur loolu bu ko tàmmulee, day nekk mag ñi nga xam ne bu weeru koor jotee rek wala muy waaj jot nga ne damaa am ulcère, indi ay kii pour bañ a excuse pour bañ a woor. Donc xale dañ koy tàmmal julli, di ko tàmmal oor ak jaamu Yàlla bu mu nekkee xale, bu mu nekkee tout tànk. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Donc beneen mooy ku wér. Waaw, voilà. Donc génne nañ ci ki nga xam ne dafa feebar. Celui qui est malade, il ne pourra pas jeûner. Waaw, bonne santé ci la bokk. Donc contraire mooy maladie. Bon, fi ñu taxaw ci feebar bi, feebar bi ñaari catégorie la. Feebar bi nga xamante ne yaakaar nga si di nga ci wér, boobu da ngay dog sa koor jour yi nga feebar. Boo wéree, bu weeru koor bi passé, nga fay ko. Bokk la ki nga xam ne nag dafa am feebar boo xam ne chronique la, médecin yi dañ ko ne lii du mës a wér te xam antanul koor. Médecin yi ne ko yow amuloo droit pour woor parce que antanuloo ko. Kooku beneen cas la. Kooku da ngay def fidyatu taamu miskin, da ngay leel miskin. Leel miskin nag bëri na ay façon yi ci wax borom xam-xam yi. Am na ne chaque jour nga jox miskin lu mu mën a ndogoo, moo xam da nga ko jox ci ceeb lu muy lekkee wala boog ci xaalis. Mun nga ko jox globalement wala chaque jour nga génnee ko, am yéene mu remplacer koor gi nga naroon koor. Bokk na si mag bu xobi daas, moo xam dafa màgget ba antanul koor, wala koo xam ne am na asthme wala diabète wala feebar yoo xamante ne daal médecin bi nee na ko sa koor on sa yaram antanul koor, boobaa du fi nekk di woor. Bokk la koo xam ne nag dafa sibiru wala feebar, benn feebar dab ko, feebar bu gàtt, kooku day dog kooram ba weeru koor passé mu fay ko. In kuntum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin uxar. Yàlla mu ne boo leen feebaree wala ngeen nekk ci ab tukki. Waaw, léegi ñu jógee ci feebar bi ñëw ci tukki, voyageur. Un voyageur ne doit pas jeûner. Bu ñuy wax voyage nag, mooy voyage boo xam ne voyage bu dagan la, voyage yoo ko dem def ci bàkkaar. Voyage la boo xam ne aussi il faut ñu xam si l'islam lan mooy voyage. Borom xam-xam yi dañuy jël voyage yi yonent bi def yépp sallallahu alayhi wa sallam, ñu xool bi ci gën a gàtt, ñu koy évaluer entre 70, 80, 85 kilomètres. Kon ku jógee Dakar dem Thiès, mun naa ne mun nga def sa koor. Pourquoi? Parce que da nga tukki. Mais su nekkee si banlieue nga jóge, Wala nga ñëw Dakar, wala nga jóge fii dem ci banlieue bi, Guédiawaye, Pikine ak Thiaroye, doo dog sa koor parce que ci banlieue bi tukkiwuloo, donte mun na sori wala embouteillage. Kon à partir de booy dem Diourbel, ngay dem Touba, ngay dem Tivaouane, ngay dem Tambacounda, ngay dem yeneen région bu mën di doon, Kolda, ci région yi, jóge Dakar dem fa wala jóge ci région dem région, tukki la. Kon tukki boobu am nga, mun nga dog sa koor. Cadeau bu la Yàlla jox nag, da ngay dog sa koor, da ngay wàññi julli. Peut-être tey waxuñu ci julli, ci koor lañuy wax, da ngay dog sa koor. Kon ku feebar da ngay dog sa koor, après nga fay, wala boo fekkee ne nga tukki da ngay dog sa koor. Léegi nag am na ñu ma doon posé question, ñu ne ma waaw, jamono bii nga xam ne voyage metteetul, ah, bus climatisé, ah voilà. Am na benn góor moo paa bu ma doon waxtaanal, mu ne ma waaw, jamono bii Yàlla bi mu ko doon wax léegi, waaw, jamono boobu dafa metti woon, mais léegi les bus sont climatisés, waaw, avion yi climatisé, doo yëg coono bi tukki. Ma ne ko papa, mu ne ma waaw. Ma ne ko Yàlla bi muy wax loolu, est-ce que xamul woon ne lii dina am? Mu ne ma xam na ko kay. Sharia noonu lay fonctionner. Yàlla xam na lii xew ba ilaa yawmi diin ak lii xew instant mu ne passé, présent, futur, amul dara lu ko ëmb. Xamoon na ne lii dina am, mais cadeau bu la Yàlla jox la. Boo wooree nag doo am bàkkaar de. Nga tukki ne xaaral ma woor, doo am bàkkaar. Mais cadeau bu la Yàlla jox la nga refusé, est-ce que loolu teggin la? Waaw, Yàlla nag du teggin mu jox la cadeau. Ñun ñii ko, yow mii boo ma joxoon cadeau wala keneen jox ma cadeau, ma delloo la ko, da ngay am loo yëg. Boo ma waxul dara sax di nga am lu la metti. Waaw, moo tax yenn saa yi nga ñëw seeti nit, mu jox la paas, ne la dolli si paas bi. Ça veut pas dire que amuloo paas, mais teraanga la. Waaw, nee nañ borom alal sax da nga koy jox, bu fekkoon dafa nay day joxe, bu fekkoon ne nayul woon nag tamit day gën a yokk, daan kii maa ko mën a jënd, ëppale ko alal mu may jox, kon man war naa góorgóorlu. Am na ñoo xam ne borom alal yoo xam ne boo leen joxee sax ñu jooy, parce que kenn xalaatul jox leen. Ñëpp a ngi ñëw da leen solliciter, mais ma lii, sama courant bi lii, sama ndox bi lële, sama jabar lii daaw seen benn jour nga ñëw jox ko bic rek mu jooy, journée bi mën na ko jooy, parce que kenn tàmmul di ko defal loolu. Kon voyageur du woor. Wala jigéen bu gis règle, bien sûr, jigéen bu gis règle, ah, règle, jigéen bu gis règle mooy baax jigéen. Jigéen bu nekkee âge de la puberté day gis règle chaque mois, du ma ci guddal, xam ngeen ko. Donc même bu wooree ba avant jant bi di so mu gis règle, dafay dog kooram, après mu fay ko. Lochi tamit ci la bokk. Lochi mooy deretu mbërëg. Jigéen bu wasinee ba pare, deret boobu mooy gis, même àtte la ko àtte règle. Du julli, Yàlla may na ko, mais koor moom da koy dog, après mu fay ko. Donc bi benn aussi, jigéen buy nàmpal, jigéen bu ëmb wala buy nàmpal, mu ragal ne bu nàmpalee, ah, ba pare boole ko koor du am soow, wala mu ëmb di woor, mu ragal pour problème ci doomam bi mu ëmb wala moom ci jëmmam, ci wàllu santé, boobaa day dog kooram, bu paree mu fay. Borom xam-xam nag dañu wutee ndax day fay rek yem ci, wala jour bu nekk da ciy génnewaale, ah, lu muy leele miskin boole ko ci. Waaye laa ko lexal, bu fayee bori baax na. Kon ñii dañu tere woor. Léegi nag boo woor benn jour ci weeru koor, boo tey lekk ci, naan ci, wala nga sëy ci, boo koy dabaatee da ngay goreel jaam, wala nga woor ñaari weer yu toftale, wala nga leel 60 miskin. Loolu mooy moom moo koy dabaatal. 2 mois consécutifs ngay woor, 2 mois consécutifs, wala nga nourrir 60 pauvres, wala nga goreel jaam. Goreel jaam bi nag mooy jiitu. Goreel jaam, comme que daanaka mën naa ne ci charia li mu wax ci jaam, daanaka pour nga gis ko ci jamono bi bëreetul. Kon 2 mois ngay woor yu tegloo. Bokkul ak nag nga juum lekk wala nga juum naan ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ne képp ku juum nga lekk wala nga naan ci weeru koor, Yàlla moo la jox nga lekk, Yàlla moo la jox nga naan. Kon boo juumee nga lekk, duñ ne da ngay dog koor bi de, continuer, da ngay continuer koor gi. Waaye nag borom xam dañu wutee ndax da nga koy fay wala doo ko fay. Waaw, ku mel ni yenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne nga fay ko par prudence, ñeneen ñi wax ne doo ko fay, te boobu laa gën a àndal, parce que Yàlla mi la sant koor moo la ko dogloo, kon du la ko fayloo, mais yeggaleel koor gi. Donc loolu ñëw nañ yi yàqu koor, incha Allah après dañ ci dugg. Defe naa yii moom ku ci am dañ doon wax ñi war a woor ak ñi warul woor. Léegi nag yan mooy yàqu koor? Waxoon nañ ko sànq, mooy le fait de manger, lekk ci journée bi, boire, ou bien avoir des relations avec sa femme ou bien son mari, ah, des relations bien sûr sexuelles lañ ci jublu, relation. Journée bi lañuy wax quoi, mais guddi gi c'est permis nit ki sëy ak jabaram wala jëkkëram guddi gi weeru koor. Waaw, Yàlla tere woon na ko, après mu permettre loolu ko.
Uhilla lakum laylata siyaam rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Après nag am na saaba yoo xam ne dañ doon sëy seen soxna clandestinement, Yàlla nag ne leen permettre nañu ko léegi. Aaya boobu yërmandem rek wala. Donc loolu nañ ci bàyyi xel ak lépp luy yàq koor. Léegi nag ku dul julli tamit di woote julliwuloo, xamal ne yow grève de la faim et de la soif ngay def, mais woor bi Yàlla du ko nangu. Bépp jaamu Yàlla booy def gannaaw baatu seede yi, julli moo koy validé. Waaw, baatu seede yi boo amul moom, moo tax yéeféer Yàlla leen fay bu ñu defee lu baax fii la leen koy fay ci àdduna, parce que liy validé seen jaamu Yàlla mooy ñaari mbir te defuñu ko, mooy baatu seede yi, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ak julli. Ñaar yooyu boo ko defoon, loo mën def ci lu baax c'est zéro, amul njëriñ, Yàlla du ko nangu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, loolu mooy yàq koor. Léegi nag soo defee bàkkaar ci weeru koor, koo defee bàkkaar ci weeru koor, ku def bàkkaar ci weeru koor, xale yi dañu naan demal naan ndox waay, fen nga wala wax nga dul dëgg. Du question ne naan soo defee bàkkaar ci weeru koor day wàññi tuyaaba bi, mais du ko yàq. Léegi nag looy wàññi nag bu yàggee tamit mun na dem ba jeex. Waaw, du question kon kan moo fi woor, kan mooy woor ba ngoon jot te du def bàkkaar? Ngay moytu kañ loo mun sa cër yëpp nga fexe ñu woor, sa tànk yi dem fu neex Yàlla, sa loxo yi laal lu neex Yàlla, sa làmmiñ nga contrôler li ngay wax. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Donc benn mooy jaamu Yàlla da nga ko war a yokk parce que weeru promotion la. Yàlla li muy fay ci weeru koor da ko fay ci beneen weer. Kon gis nga tey su promotion amee da ngay gaawantu jënd crédit, n'est-ce pas? Waaye léegi Yàlla promotion yi mu def, yu ñu tegal dafa bëri ci weeru koor mi ni. Bokk na ci promotion yi, nee nañ ku julleeg imaam tarawih, mooy julli gee, nga ànd ak moom naafila ba safaak wit, nañ la bindal tuyaaba ku julli guddi gi yëpp. Waaw, farata yi Yàlla da koy multiplier 70 fois, naafila yi suñu Borom tabaaraka taala da koy indi place farata, yéegal ko place farata. Loolu lépp yiw yu bëri la. Weeru koor bu ñëwee dañuy tëj buntu safara yëpp, ubbi buntu aljana yëpp. Woorkat yi ëllëg yawmal xiyaam benn buntu la ñuy duggee spécialement, mooy Rayyaan, buntu koorkat yi, jeûneurs yi. Yàlla nee na maa ko moom koor, maa koy fayal sama bopp. Parce que woor dafa nekk jaamu Yàlla boo xam ne dafa yombul, loolu ko ko Yàlla yombalal mu tàmm ko. Kon wax nañ ñu war a woor, ñu warul koor, li yàq koor, mais dinañ ñëw léegi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su weeru koor jotee da daan gën a tabe, da daan joxe, bu daan joxe 1000 day joxe milliard misa masalan. Kuy tabe Yonent bi la gën a tabe, mais rawatina weeru koor sallallahu alayhi wa sallam. Weeru koor weeru alxuraan la, da nga war a jàng alxuraan lu bëri, sa zikr bi war a gën a bëri mooy alxuraan. Même bu fekkee mënoo téye kaamil bi di jàng xul walla, boo ko taree trois fois nañ la bindal tuyaabay ku jàng kaamil bi yëpp. Waaw, bëri na, bëri na. Boo liiree xul walla 10 fois ñoo ci ay xarit su wér ne nañ la tabaxal palais wala château ci aljana. Kon kenn amul lay. Boo mënu xanaa faatee boo ko répété bu yaa ngi jàng alxuraan. Même bu fekkee téere ubbiwuloo téere, da ngay yokk la jàng alxuraan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor da daan réviser alxuraan, di yokk lu muy jàng alxuraan ak lu yokk lu muy naafila, surtout guddi. Waaw, donc lañ ci bàyyi xel. Ak tafsiru alxuraan bi war nañ ko def, jàng alxuraan, réviser alxuraan, mokkal alxuraan, parce que anniversaire alxuraan bi, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, si lañu wàcc alxuraan. Naafila yi nañ ko yokk, surtout 10 fan yu mujj yi, ci la laylatul xadri nekk. Soo si jaamoo Yàlla, dafa mel ne jaamoo Yàlla plus de 83 ans. Laylatul xadri xayrun min alfi shahr. Laylatul xadri si la Yàlla di dogal li xew ci at bi yépp. Waaw, ñu bëri nag dañ tàmmoon di dégg ay ne fi tamxarit la, du tamxarit, mais weer bi muy weeru koor, ci laylatul xadri si la Yàlla dogal li xew ci at bi yëpp. Ki nar a falu, ki nar a folleeku, ki nar a faatu, ki nar a am alal, ki war a ñàkk, ki war a am examen, ki war a échoué, ki war a lépp si la ko Yàlla di dogal. Waaw, am na dogal bu muy def chaque jour nag, kullu yawmin huwa fi sha'n, ak dogal boo xam ne dogaloon na ko avant muy créer créature 50 000 ans. Loolu bi mu bindee xalima bi daf ko ne bindal, mu ne ko suñu Borom lan laay bind? Mu ne ko bindal li nar a xew ba yawmal qiyaam. Donc loolu xanaa leer na. Léegi danañ ñëw ci sunna yi, sunna yi nga xamante ne aussi baax nañu fàttali ko nit ñi. Sunna yi jëkk, teel a rupture du jeûne. Ah, xaw ma xaaral ma bindee ko ni rupture bi, ndogu. Ñëw ci heure bi tout d'abord. Li ñu ci wax mooy coucher du soleil. Fii nag ñun dañuy jaawale Sénégal entre jant bu so ak timis. Yàlla waxul ñu dox suñu koor heure timis. Majorité sénégalais yi loolu lañu daan def, mais nous sommes dans l'erreur. Yàlla jant bu so la wax, yonent bi jant bu so la wax. Jant bu so nag ñëpp xam nañ ko, coucher du soleil. Léegi Yàlla dimbali nañu ci matuwaay yoo xam ne boo dégluwee météo Gis nga, chaque fois dina la wax coucher du soleil, heure boobu mun ko ci baa daw. Jant bu soo tamit, bu demee ba nga xamante ne jant bi commencé na yore couleur jaune d'œuf, ah, ci jaune d'œuf mooy nen boobu, nen boo ko xaree jaune d'œuf bi moom benn noonu commencé lëndëm bi dafa xaw a dugg tuuti, nga dégg kii di sabaro, picc yi, njanaaw yi di sab, xam ne timis mu ngi dugg si. Waaye nag boo buggee tamit am ci wàllu heure, jëlal heure boobu un, nga jël 15, 10 minutes, 10 minutes, am na ñuy wax 5, mais ba léegi rek bon, 10 minutes avant crépuscule, avant ñuy taxawal julli timis. Waaw, pourquoi may wax lii, may insister? Parce que yonent bi dafa ñaanal ñu ñaan boo xam ne daf ko boyal, te yonent bi lu mu ñaan Yàlla nangu ko, te ñaanal na ñuy teel a ndogu, mais Sénégalais yi majorité bi duñu teel a ndogu. Maa yazaalu naas bi xayr maa ajjalul fitr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xeet du ñu deñ di nekk ci yiw fekk ñu ngi teel a ndogu. Kon du ñu nekk si yiw bu ñu yéexee ndogu. Noonu lañ koy déggee. Yonent bi de insisté parce que yonent bi l'islam bëggul ëppal. Da ngay gis ñoo xam ne da ngay def ñoo xam ne ah, yow nga woor ba léegi di yàq sa koor, yaa ngi déet. War nga mun a dogu, lekk sa tàndarma, dinañ ci ñëw. Bu fekkee da ngay naan kafe, nga naan sa lekk sa tuuti mburu, jàpp. Bu fekkee da ngay dem jàkka ja, nga dem jàkka ja, doo tardé. Distance boobu war na mel au minimum 5 à 10 minutes. Ah, 10 minutes boo ko defee c'est baax, baax na. Voilà, 10 minutes. Kooku c'est heure, c'est important, teel a ndogu. Xëdd aussi c'est important, xëdd sunna la. Am na dañoo tayal a tayal ba nga xam ne sama glace gi, ah, nga xam ne jug guddi gi daf leen di métti. Te soo jógee sax nga naan benn guuxu ndox wala nga lekk benn tàndarma sax, xëdd nga. Mais yahud yi dañu war a uteeg ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne xaaliful yahuda wa nasara, ute leen ak yahud yi ak nasaraan yi, comme ni ko Alquran indee suratul Fatiha, gayril maghdubi alayhim wala daalin. Ñoom daanu yoon xëdd. Kon soo wooree te xëdduloo, yow dafa wóoru jullit, wóoru juif nga def. Waaw, te loolu garaaw la, lu juif. Donc woor da nga war a xëdd, maanaam bu fekkee da ngay lekk benn tàndarma foofu def naa leer na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen xëdd, ndaxte xëdd dafa am barke. Te saxoor fa inna fi suxuuri baraka, dafa am barke. Lu yonent bi ne am na barke, barke. Kon yow waruloo ko négliger. Looy jullit bëgg nelaw rek, nelaw yu dul jeex. Nee nañ boo tëddee si bàmmeel di nga nelaw ba doyal. Waaw, kon nag jarul nelaw yu dul jeex. Waaw, léegi ñu ñëw ci teel a ndogu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit nee na dee leen teel a xëdd, dee leen teel a dama si yéex a xëdd di teel a ndogu. Voilà, dee leen teel a ndogu bu jant bi sowee, di yéex a xëdd. Yéex a xëdd mooy par exemple tey actuellement heure julli suba dem na ba 7 heures moins. Par exemple yéex a xëdd jamono bi mooy 6 heures du matin wala 5 heures du matin. Boo ci xëddee yéex nga xëdd. Donte nag boo yeewoo 3 heures matin, 4 heures matin xëdd nga, mais kële ku la gën a yéex a xëdd mooy heure bi nga xam ne moo jege bi ñuy heure bi ñuy salaatu rek, xamal ne mooy kii moo la ëpp tuyaaba. Salaatu tamit nañ ko xam, parce que ñun dañuy wax ay baat yoo xam ne dañ ko xam. Salaatu mooy bu ñu waxee asalaatu xayru mina nawm, asalaatu xayru mina nawm, julli moo gën nelaw. Jàkkee dañu àndoon, mais yow jàkk yëpp ay àndoon di wax, bu lijjanti yeneen jàkk yi, lijjanti sa jàkku quartier boobu ngay basé wu, mais pas jàkku yeneen yi foofu tamit. Parce que ñun tamit heure bu ñu neexee ñu nodd. Sénégal tamit dañ ko réglementé, heure bu ñu neexee jàkk yi léegi sax kuy nodd 4 heures du matin, 3 heures du matin, déranger dëkkandoo yi. Te Yàlla santaane ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ko. Donc foo ñu xam heure yi nodd heure premier nodd bi pour lan la? Yow mii nelaw nga jóg. Deuxième nodd bi mooy jàppal, liqaam bi mooy taxawal nañ julli. Mais loolu yëpp boo xoolee, premier nodd bi une heure de temps avant ñu julli suba nga ko war a def pour yee nit ki. Léegi le temps que muy sangu defaru yooyu, ah, après bu desee 15 minutes nga salaatu, après nag 15 minutes après ñu julli. C'est bien organisé. Diggante bi ngay xëddi doggoo tamit ak heure bi ñuy julli war na am distance. Sinon doo xam sax looy lekk. Da ngay gis kuy lekk tàndarma wala ñu naan kat ñu ngi taxawal julli, da koy warax. Loolu lislaam waxul loolu, lislaam waxul loolu. Te diggante timis bi ñuy nodd rek julli teguñu ko fenn. Timis bi ñuy nodd rek taxawal nodd xam mooy lan? Mooy ñëwal, kaay leen lekk balaa ñuy ñëw nga lekk ba jënd bool bi bu leen wax. Diggante nodd ak li xam yonent bi saa nee na am na naafila pour ku bëgg. Kon timis bi ñu tàmm Sénégal fii di daaneel rek julli, wax dëgg Yàlla xamoo fu ñu ko gisee de, waaye jaaxal na moom. Parce que nodd war na am distance. Yow ki nekk si kër gi naan ko naan hayya ala salaat, hayya ala falaah, ñëwal ci julli gi, ñëwal ci xéewal bi, si succès bi. Waaye balaa muy ñëw nga sëlmal ko, amul sens.
Amul sens.
Loolu moo tax ñu doon nodd. Nodd mooy woote, moo nodd dafa sacré. Kon foofu ñu teel a ndogu, yéex a xëdd, foofu defe naa leer sunna yonent bi la. Ñun yonent yi Yàlla dafa mu ne, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñun yonent yi Yàlla daf ñu wax ñuy teel a ndogu di yéex a xëdd. Waaw, di yéex a xëdd. Ba pare ñu bu ñuy julli suñu jox suñu loxo ndeyjoor su loxo càmmoñ. Ba pare am sikkim, yonent bi am sikkim.
Yooyu yëpp ci sunna la, sunna la. Léegi nag am na beneen, mooy lu ñuy ndogoo, lu ñuy ndogoo. Ndogu bi de préférence date. Yonent bi tàndarma la doon ndogoo. Et tàndarma tamit nañu bàyyi xel, c'est le fruit préféré du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daan na lekk fruit yu bëri, fu mel ni xaal, fu mel ni voilà, yooyu yëpp daan na ko lekk ak yeneen ak yeneen. Mais boobu bi nga xam ne nag moom lañ ko gën a ràññee mooy tàndarma. Daan na toog 3 mois cin du tàkk këram. Ñu laaj suñu yaay Aïcha lan la doon lekk, lan ngeen doon lekk? Mu ne ñaar yu ñuul yi, tàndarma ak ndox. Kon tàndarma dafa riche te bëri ay vitamines yoo xam ne jar a bàyyi xel la. Kon tàndarma la ñuy ndogoo boo ko amee, boo ko amul nga remplacer ko ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day purifier sa yaram ndox. Benn mooy invocation, invocation, ñaan. Foofu tamit seen seytaan daf ñu mën ñu bëri, donte seytaan téye na ko sax, mais daf ñu ko tàmmal noonu xam ne dañ ko tàmm di seetaan. Mooy sketch yi, on a rien à wax pour, waxuñu ko pour critiquer sketch yi pour lan, mais li ñu bëgg wax daal mooy bu desee 30 minutes avant jant bi di so, préparer li ngeen ndogoo. Bu fekkee table ngay teg, bu fekkee li ngeen la suuf, préparer, soxna yi préparer leen. Mais nag ngeen consacré wu 30 minutes avant, concentré wu ngeen ñaan Yàlla seen soxla, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na avant ngay ndogu, ñaan boo ñaan Yàlla du ko delloo. Mais nag ñun instant boobu ñuy seetaan sketch bi, kii def na lii, kii def na lii, day reetaan. Gis nga, du ma ne seytaan, parce que seytaan boobu suñu bànneexu bakkan la, parce que seytaan téye nañ ko. Donc mu ko kon ñaan yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan boo ñaan nag baax na, yaa xam sa ay soxla. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina adhaban nar, mooy meilleur ñaan. Donne-nous une belle part d'ici-bas, une belle part dans l'au-delà et préserve-nous de l'enfer. Waaw, kon ñaan boobu ëmb na lépp. Yonent bi daan na ñaan: allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa yërmande bi ëmb lépp nga jéggal ma. Waaw, Yonent bi daan na wax bu ndogoo ba pare nag, lii la daan wax: zahaba zama'u wabtallat al uruqu wa thabata al ajru insha Allah. Zahaba zama'u mooy mar bi dem na, wabtallat al uruqu te put yi tooy nañ, te fayoor bi des na, mooy Yàlla dinañu fay. Yonent bi daan na wax lool. Kon booy ndogu tamit même chose, nga ndogu, nga ndogoo tàndarma, ndox, après leneen loo ci teg. Moytu tamit yenn façon ndog yi nga xam ne da ngay jaxase. Am ñoo xam ne koor du leen fecc. Ah, yaa ngi sa boolu fonde fii, yaa ngi sa beñe fii, yaa ngi sa ceebu jën fii. Ah, woor dañ ko def pour wàññi, mais ñun dañuy dépenser plus ci weeru koor, alors que économiquement daf ñu war a permettre ñu mun a denc sax xaalis, mun a wàññi tuuti budget bi. Mais da ngay gis nag koor lañuy gën a lekk. Dimbalante bi aussi c'est important. Donc foofu laay daanele incha Allah. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne boo joxee nit lu mu ndogoo, di nga am tuyaabay kooram te du wàññi si bosam dara. Donte da nga jox nit tàndarma, nga jox 10 nit tàndarma ñu lekk, am nga 10 jours koor bu bokkul ak sa koor te du wàññi seen bos dara. Kon soo amee tàndarma nga joxe, alhamdulilah. Man xale yi ni ñuy def, dama naan lii buñ ko continué woon Sénégal di ko def bu dul weeru koor, boo moytul malaaka yi jox ñu loxo ndax bëgg. Waaw, gis nga xale yi foo def ñu ngi bàyyi ñaar, ah, di café, yi defar café Touba fii, ñuy defar ay lekk di joxe beñe, dem ci wetu ñi nga xam ne nekk ci oto yi di leen jox ñu lekk. Alhamdulilah, man saa yi ma gisee damay kontaan, mu naan ku leen mën a jàppale nañ leen jàppale. Waaw, parce que ñu ngi teg seen mën a jëppal. Am ñoo xam ne dog bi mu ngi leen fekk, heure ndog mu ngi leen fekk ci yoon bi, donte am nañ lu ñu ndogoo seen kër, ñoom ñëpp nga jox leen, baax na. Di organiser yooyu ci mosquée yi, alhamdulilah, mosquée yi tamit foo dem lekk. Te loolu nag dañ ko war a góorgóorlu bu baax, mu bañ yem tamit ci weeru koor. Te weeru koor bu paasee nag, nan nga xamee ndax Yàlla nangu na ko wala déet? La'allakum tattaqun, mooy crainte révérentielle, crainte d'Allah. Da nga war lekk ku ragal Yàlla, mooy crainte d'Allah. Ragal Yàlla waxuñu nga nekk malaaka, nit ku dul def erreur amul, mais nga góorgóorlu ci farata Yàlla yi, di si dolli naafila loo mën, li Yàlla tere nga moytu ko loo mën, surtout bàkkaar yi mag yi. Boo juumee nag ba tàbbi ci, nga jéggalu Yàlla, tuub, parce que bokkaale Yàlla mooy bàkkaar bi nga xam ne Yàlla ko baale même, mais nag boo ko tuubee sax mu baal ko. Amul bàkkaar boo xam ne da nga koy tuub te Yàlla du ko baal. Ma bàyyi rëccu, fas yéene dootoo ko def. Bu fekkee àq boo amee la nit ki, nga dem mu baal la, wala nga delloo ko xaalisam, delloo ko alalam. Voilà, bu fi nekkatul nag am na solution ba léegi de, nga ñaanal ko, ñaanal ko boo nga xamante ne ñaan bi dem na ba gën a foor li mu la waroon, li ñu ko waroon jox. Waaw, wala nga wax si nit ki lu ñaaw, même réparation jëw, nit xamuñu ko, jëw ça se répare. Waaw, ça se répare. Nit ki boo ko jëwee, waxuñu nga ñëw naan kat jëwoon naa la, ah saa yi moom def naa lu ñaaw de, li ma la mës a def. Voilà, mu ne la baal naa la ci xol bu sedd guy, gaar na la.
Mais am na ñoo xam ne gisoo leen sax pour baalu leen, te wax nga si ñoom ñaan. Del julli ñaar ak sooy julli nga boole leen seen ñaan. Dina dem ba li ñu leen jëwoon effacé wu carrément, parce que li nga ko ñaanal mooy gën a foo yow li nga ko jëw. Moo tax di ñaanal julliti boobu, cadeau boobu laay daanale incha Allah. Soo bëggee am ay milliards de tuyaaba, war leen ko may cadeau de. Soo bëggee am si saa si ay milliards de tuyaaba, yomb na si Yàlla. Ñaanal la julliti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ko ñaanal julliti, Yàlla jéggal leen, yërëm leen, moo xam dañu dund wala dañu faata, Yàlla da lay bindal tuyaaba bu tolloog li mu jullit yi dund ak li mu jullit yi faatu. Ñaata ne? Waaw, mun nga ko wax ci olof, mun nga ko wax ci français, mun nga ko wax ci nekk boo ko mënee ci arab baax na. Allahumma ighfir li jamiil muslimin wal muslimat al ahyaa minhum wal amwaat. Boo ko mënee wax ci beneen làkk baax na. Yow Yàlla, Yàlla nga jéggal mboolem jullit yi, ñi dund ak ñi faatu ñëpp. Buñ ko waxee nag, li dalee ci aadama ba léegi, ñaata lañ xam nga noonu? Actuellement ñaata milliards de musulmans moo am? Ñi faatu depuis aadama moo gën a bëri ñu nekk si suuf. Waaw, kon Yàlla yiw boobu la leen joxoon. Kon Yàlla fii la ñuy daanale incha Allah, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne jub na ci kàddu bi, ñu xam ne suñu borom mooy jubal. Lépp lu ci nekk ay rëq-rëq ak rëcc rëcc, ñu xam ne doomu aadama moo tax, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Xam naa beneen yoon ci yeneen jotaay incha Allah dinañ indiwaat yeneen tomb yoo xam ne incha Allah yaakaar nañ ko buñ ko faram-fàccee ñun ñëpp nañ ci jëriñoo, te Yàlla nañ ci amee ngërëmal Yàlla àdduna ak àllaaxira. Yàlla na suñu affaire baaxee ci loolu. Maa ngi ko doon wax sànq, Yàlla Yàlla yëkkati Sénégal ak Sénégalais yi ak jullitu àdduna bi yëpp ba ñu raw féetee kaw ci domaine yëpp. Te Yàlla mën na ko, rawatina nag suñu réew mi Sénégal. Te jàmm bi nga xam ne moo fi nekk, Yàlla na sax. Yàlla musal ñu ci ay, musal ci mboolem jullit, te Yàlla def xol yi nekk benn, Yàlla def tonk saa yi ñu songoo dara rek dañ koy daal. Waaw, Yàlla Yàlla ñu nekk benn, Yàlla musal ñu ci division, Yàlla def ñu nekk dëgg-dëgg jullit. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ba beneen yoon incha Allah ci plateforme bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beneen.